Di la ziyaara, di la ndokkeel ci yawma Ashura bii tey, takkusaani yawma Ashura fii liwaa il hamdi Touba Daarul Xuddus. Murid ya nga xam ne dañoo bëgg Yàlla suñ boroom ba tudd ay murid, sopp sayidana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, sopp Cheikhana Xadimil Moustapha, sopp Cheikh Hamdi Moustapha, sopp gaa yu baax yépp fii kulli zamanin wa makaan, ñoo àndandoo teew fi sa kanam ngir loolu yi nga xam ne moo ne ci seeni xol ñu feeñal ko nii ci sa kanam. Ndax Cheikh Moustapha dane cofeel bu dëggoo cër yi ñoo koy wone. Fu ñu wootee na jëm cofeel soppe ya, sa jëmm dana dem ngir wone la ci sa biir xol. Moo tax soppe yépp kenn desul, ñi sopp ahbaab yépp ñëw nañ ngir sopp cofeel. Nag gis nañ sunu sëriñ Seyxal Xadim fa mu ko teg ak lam ca wax. Loola moo tax nu feddali nu nit tey jii di suuxat sunu cofeel, sunu xoli cofeel. Moo waral nu daje nun ñëpp di la seereel rek cofeel gunu sopp, gunu la sopp, sopp ñi nga toogal ci jotaay bi, te mooy yonent bi, Sëñ Tuubaa, Cheikh Moustapha ak gaa yu baax yépp.
Ni ñu koy faral di waxee rek, lii lépp li nga xam ne moom mooy bëgg-bëgg bi dëgg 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 dëgg, mooy waxtu nekk lañ daan wax mooy la Cheikh Moustapha bëggoon ci njaboot gi. Waaye mel na ne it loola bu nu ko seetee, xëy na àggugunu ca dayo ba, waaye nag noo ngi sori. Moo tax nu bëgg ku nu ñaanal Mbakke ba li nga xam ne moom la Cheikh Moustapha bëgg lépp ñu amee kon na nga xam ne noonu la ko bëggee. Te loolee Cheikh Ibrahima Absatu waxoon, bëgg nañ ku nu ñaanal suñu borom ñu bokk ca ñooña. Ndax daf noo waxoon ne dinaa ko faral di wax ci jataay yi, du ma ne man la ko waxoon man dong, waaye seen naa fi koo xam ne ci jataay ba ca la bokkoon na ca, muy Sëriñ Moustapha Diop député. Maa ngi moom la woon ak sëriñ Xaban Bay, Sëriñ Bachirou Sëriñ imam. Moo na waxoon ne xanaa xamul leen ne bëgg-bëggu Cheikh Moustapha bi faw moom, waaye ñe Yàlla dogal nag muy amee ci ñoom ñi amuk defaru la ñu doon, ñu am tawféex la ñuy doon. Ñu am tawféex nag noonu la ko waxee sax, dafa ne ñu am tawféex la ñuy doon. Kon tawféex jooju bëgg nañ nga ñaanal Mbakke ba nu am ko ci. Tawféex joojee Cheikh Moustapha dige ci mbooloom mi nekk benn, tawféex jooju mu ci diggee ñoo ngi lay ñaanal Mbakke ñu nga ba nu bokk ca ñooñee nga xam ne dañuy bokk ca tawféex joojee.
Mbooloo mi fi daje.
Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbooloo mi fi daje.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Leen xamal ne bég nañ ci wuy si bi ngeen wuy si woote bi.
Nee na mi ngi leen di xamal ne bég na ci wuy si bi ngeen wuy si woote bi.
Muy woote boo xam ne yàgg nañ ko woote.
Muy woote boo xam ne yàgg nañ koo woote.
Xam ne at mu jot.
At mu jot.
Nit ñi day gën a bari.
Mbooloo mi day gën a bari.
Seen Pastef gën a yokku.
Pastef bi day gën a yokku.
Ñu ngi leen ci sant bu baax.
Nee na loolu mi ngi leen koy seedeel te di leen ci sant bu baax.
Te ñaan ci sëriñ bi tax ngeen def ko.
Nee na mi ngi ñaan ci daraja yi sëriñ bi tax ngeen def ko.
Yàlla fay leen seen yool.
Yàlla fay leen seenu yool.
Seen yool taalibe ak seen yool Pastef.
Mu ne yàlla leen Yàlla fay yoolu taalibe, yoolu Pastef bi ngeen am bépp, yàlla leen ko Yàlla fay.
Ginnaaw loolu nag.
Mu ne gannaaw loolu.
Nu ngi jub bis boo xam ne bii.
Nee na nu ngi jub bis boo xam ne nii.
Sëñ bi moo ko digle woon woote ko.
Nee na Cheikh Moustapha al Karim moo ko digle woon woote ko.
Ñu ngi leen koy fàttali.
Nee na mi ngi leen di fàttali ndigalul borom kër gi, mooy ndigalam.
Muy yéen ñii ak murid yëpp ak jullit yëpp.
Nee na mboolem ku fi teew mi ngi la koy fàttali, di ko fàttali murid yëpp, waaye di ko fàttali jullit yëpp, muy bis bu Seyxul Xadiim ñibbee ca ngërëmal boroomam.
Ndax Bis la boo xam ne bii sëñ bi ko digle woon, fonkoon ko lool.
Nee na bis la boo xam ne sëriñ bi da koo digle woon, fonkoon ko lool, boroom it waajaloon ko lool, fonkoon ko lool.
Am ci diggé yu bari.
Nee na it diggee na ci digge yu bëree bari ci bis boobu yi.
Boobu ba léegi nag ñu ngi koy def.
Nee na booba ba léegi ñi ngi koy def.
Ñu ngi leen ci ñaan ngeen yokk seen pastéef.
Nee na mi ngi leen di digal ni ngeen yokk pësteef bi ci bis boobu te saxal ko dakk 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 ni ngeen ko defee.
Lépp lu ngeen ci daa def.
Nee na lépp loo xam ne baaxoo ngeen ko cee def.
Ngeen yokk ko lu ngeen ci man.
Nee na su ngeen ko mënee ngeen yokk ko, waaye bu leen ko wàññi, na ngeen ko yokk.
Dalal gan ñi.
Muy wàllu dalal gan ñi.
Berndeel leen.
Berndeel gan ñi.
Toppatoo leen ba ñu dellu.
Toppatoo leen ba kër ñuy dellu.
Loolu ci màggal gi la bokk.
Nee na loola ci màggal gi la bokk.
Ginnaaw loolu.
Mu ne gannaaw loolu.
Ñu ngi leen di fàttaliwaat.
Mi ngi leen di fàttaliwaat.
Leen soññaat.
Di leen soññaat.
Ci diine ji.
Ci diine ji nag.
Ngeen fonk seen diine mu lislaam.
Nee na daal nag mi ngi leen di soññaat ci ngeen fonk diine jii di diine islaam, muy seen diine.
Ndax yoonu murid yi ngeen bokk.
Nee na ndax yoonu murid yi nga xam ne ci la nu ne.
Ci lislaam la taxaw.
Nee na lislaam a taxaw.
Sëñ bi diglewul dara lu mooy lislaam.
Nee na lislaam la rek ju taxaw. Nee na sëriñ bi diglewul dara dara lu dul islaam.
Te ci lislaam la nekkoon.
Nee na Sëriñ Bamba Xadimul Mustafa ci islaam la nekkoon.
Diir bu dundam.
Nee na giiru dundam gépp jeexal na ko ci islaam.
Loolu mu dénkoon ñu taalibe it.
Loolu la dénkaane woon mboolem taalibe yi, njaboot gi, loolu la leen fi bàyyil.
Kon waruñu ko fàtte wenn waxtu.
Kon nee na loola mi ngi ci soññi boppam, di ci soññi saa su ne ñëpp ñëpp, saa su ne, benn waxtu bu ñu ko fa sàggane.
Buñ ko fàtte mukk, nañ ko fonk.
Nee na bu nu fàtte loolu lii ne diine ji mooy diinul islaam, moom la fi sëriñ bi bàyyi. Sëriñ baa ngi koy fàttali mbooloo mi nañ ko fonk ca sart ya, ca juróomi ponk ya.
Ginnaaw loolu nag maa ngi leen di nuyu rek, leen santaat rek.
Mu ne gannaaw loolu mi ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen santaat.
Xam ne xam naa Pastef bi, xam naa yéene.
Nee na mi ngi leen di xamal ne xam na pësteef yi, xam na yéene yi, xam na li ci xol yi.
Leen seen i bàyyi bàyyeewoon lépp, yéen a ngi ci.
Nee na mi ngi seede bu wóor a wóor ne leen seen i waajur bàyyee woon, yéen ñëpp yéen a nga ca.
Ngeen ko gën a fonk, ngeen ko dëgëral.
Nee na yéen a ngi koy gën a fonk, da ngeen ko gën a fonk, gën koo dëgëral.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon asalaamualeykum wa rahmatullah. Na ñëpp nag taatan seen loxoy xol, seeni xol, te taatan baax te fas liñ bëgg lépp, muy sëriñ bi na fi yàgg te wér, nanu fi yàgg te wér, xéewal yi na dotti ci darajay bis bii ak la mu làmboo. Amin.